Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bu fekkee ne comme momie yi ñuy def ci Firawna, momie égyptienne yi nga xam ne amuñu bàmmeel, dañ leen di momifier, ñun naka lañ leen di tàncee? Ban malaayka mooy ñëw? Ndax mës nañoo gis malaayka bu ñëw dekkil leen, tànc leen ak yu mel noonu?
Kon de, kon su if that is the case, kon Firawna amul mbugale bàmmeel parce que kenn mbugalu ko, mu nga tëdd benn place rek.
Ah, chinois yi ak indien yi amul mbugalu bàmmeel tamit bëri nañ, dañuy lakk seen néew yi, incinéré leen, def leen ci kaas wala ci benn pot, teg leen foofu seen biir bureau yi wala seen néeg yi, bëri nañ de.
Yaa ngi may bëgg a convaincre nag.
Ndax mës nañoo gis benn butéel bu ñu dugal doom boo xamante ne ab néew la bu ñu lakk, ñu fekk doom butéel bi di yëngatu parce que malaayka yi ñoo koy kii noonu? Bul convaincre gum ba léegi, nekkal ci weddi gi parce que ñëwaguma ci tontu bi ba léegi, lii yëpp commencement.
Non, mais man moom damay weddi logiquement, nangul logiquement. Li nga ma waxagum mi ngi may waaj a convaincre. Ma ne du ngeen tapoter lii am 1 million like. Live bu mel ni da ngeen ko mës a gis ci àddina?
Boo demee
2400 personnes di seetaan waxi Yàlla ak yonentu, mun leen a tapoter mu am 1 million. Waaye fàtte naa Sénégal la, yéen Yàlla soriwul ci yéen. Bismillah.
Boo demee ci alxuraan, ci suratu Yaasin, boo demee xool verset, ubbil sa alxuraan, sa kaamil bi nekk ci sa téléphone, boo demee xool verset numéro 52. Ngir Yàlla baal ma nga liiral ma lu mu wax en anglais. Suratu Yaasin, verset 52, xoolal 51 ak 52, ñaar yëpp.
Allo, yaa waylana man ba'asana min
Commencé la wa nufixa fi suuri.
Ci Google bi laa ko ubbee directement.
Ok, wa nufixa fi suuri fa iza hum min al ajdaasi ila rabbihim yansilun, qaalu yaa waylana man ba'asana min marqadina hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa al mursalun.
No, leave it there. I'll take it. Don't worry.
Ok, 51, 52.
51, 52. Bala ma jox ma kaamil bi, mu ngi noonu. Xaar ma jël suma physical kaamil bi balaa ma lay tardé. Thank you. Ma commencé wa nufixa fi suuri fa iza hum
min al ajdaasi ila rabbihim yansilun.
Ila rabbihim yansiluna, qaalu yaa waylana man ba'asana min marqadina haza ma wa'ada rahman wa sadaqa al mursalun.
Xam nga lu
illa sayhatan wahidatan fa iza hum jami'un ladayna muhdarun.
Voilà, xam nga li verset yi wax?
Déedéet.
Mu ne bu ñu
Bi sax daf fi ñëw léegi, mais man gëmatuma alxuraan.
Bu ñu walee bufta bi, maanaam bu ñu walee bufta bi, àdduna tukki ba nit ñi war a nekk, yéeféer yi ñu suuloon dañuy wax naan: "Kan moo ñu yee? Kan moo ñu yee ci suñu tëddaay bii, suñu nelaw yi ñu nekkoon?" Bu fekkoon ne ñooñu newnu dañoo nekkoon ñi di leen mbugal wala ñu di leen xéewalal depuis bi ñu leen suulee, ndax bu ñu leen yeewee ginnaaw bu ñu walee bufta bi, danañ wax: "Kan moo ñu yee ci suñu nelaw yi?" Cheikh Ahmed, yow mi toog nii léegi tiim sa téléphone, nit ñëw ne la tap tap, ndax di nga wax: "Kan moo ma yee ci samay nelaw"? Ndax dangaa nekk ci des nelaw actuellement? Donc le fait que ñoom ñu ne qaalu yaa waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa al mursalun, mooy ne ñoom mësuñoo yeewu, ñi ngi tëddoon depuis bañ leen suulee. Bu fekkoon dañoo nekkoon ñi ngi toog, ñi leen di dóor ay marto wala ñi di leen xéewalal, konoon duñ soxlawu ñuy wax loolu. D'accord. Deuxième chose mooy.
Non, même suma xel dafa commencé di ñëw. Yow lii nga wax alquran la, nga ne Yàlla lu mu wax, mu ne ñi dee woon buñ leen yeeyee pour ñu dem yomal xam den naan ku ma yee ci nelaw.
Waaw.
If that is the case, kon mbugal amul parce que kuy nelaw mënuñ laa mbugal.
Ah, nañu xool rek ba xam.
Man awma xam-xam ne am naa xela. Su fekkee ne alquran moo wax ne buñ leen yeeyee den naan maa ngi doon nelaw, ku ma yee.
Kon mbugal mënu fa am parce que nelawuñu woon. Mbugal mi ñu waxee bàmmeel, nelaw xaju fa. Mbolde bi ñu dóor la ko nga rëcc juróom-ñaari suuf, ñu indiwaat jox la ndox mu tàng tànc la, loolu nelaw xaju ci.
Ah ouais.
Daa alquran laa gëm, ñi ko wax man ragal naa ne den doon dañ ñu ëpp fit rek, gën ñoo ñeme Yàlla. C'est fou.
Donc te ginnaaw déjà wax naa la ne amul benn ay alxuraan boo xam mbugalu bàmmeel, vérifier nga ko sa bopp. Léegi indil naa la ay alxuraan bu wax ne am na ñoo xamante ne bis penc buñ leen yeewee dañ naan kan moo ñu yee ci suñuy nelaw. Kon ñooñu moom nekku ñoon ci ñi leen di mbugal.
Mais est-ce que du ñu baax ñi la Yàlla di wax, mais pas ñu bon ñu mel ni man?
Non, pas ñu baax ñi. Boo xoolee aaya bi ñi muy waxat, waxut ak ñu baax ñi. Yéefir yi nga xamante ne ñoom ñoo weddi woon lay wax. Wa yaquluuna mata hada alwaadu in kuntum saadiqin, maanaam gëmuñ woon. Maa yanzuruna illa sayhatan wahidatan taaxuzuhum wa hum yaxisimun fala yastaticuuna tawsiyatan wala ila ahlihim yarjicuun wa nufixa fi suur fa ida hum min al ajdaasi ila rabbihim yansilun qaalu ya waylana man ba'athana min marqadina hada ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun in kanat illa sayhatan wahidatan fa ida hum jamiun ladayna muhdarun falyawma la tuzlamu nafsun shay'an wala tujzawna illa bima kuntum ta'malun inna ashabal jannati fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi zilalin ala araiki muttaki'un. Waxut ak ñu baax ñi, siyaaqu aaya bi bon ñi la doon waxal. Mais dama bëgg a ñëw ci li ëpp solo, parce que lii yëpp jaar jàll la, am na lu ëpp solo.
Maanaam tontoo goo nii.
Tontoo ma ba léegi. Moo tax jarul yàkkamti. Gisoo dama teg sama kaasu tee alminhaaj di naan, yow tegal sa kaasu tee, tey waxtaan bi day neex.
Yaa mën nag.
Alors léegi, bu fekkoon ne bàmmeel bi suñ ci dugalee nit, dañ koy dellu ruuxum di ko mbugal wala di ko xéewalal, yaa xëyti Ahmed, kon kenn waratul a jooy ku dee. Il suffit juste buñ ko suulee quelques minutes après nga dem sulliwaat bàmmeel jël ko mu dellu si këram. Kon bu kenn jooyati
Phrase boobu laal na ma en tant que nante. Nga ne lan su fekkee la?
Su fekkoon ne bàmmeel bi suñ ci dugalee nit, dañ koy delloo si waatal ruuxum bi di ko mbugal wala di ko xéewalal. Kon bu kenn jooyati ku dee. Ku ñu suul, toogal 15 minutes wala 20 minutes nga dem sulliwaat bàmmeel bi, delloo si ko si kër, mu ñëw kon ne lekk ak yow ceeb, parce que delloo si nañ ko ruuxum bi.
Xam nga musuma xalaat li.
Ah, pourquoi ñuy jooy? Nañ dem ci armée yi de.
Mais foo jàngee li, foo xamee xam-xam bii nga xam ne man maa ngi ko doon gis di romb, xaw ma ci yow la kan quoi, tu es qui?
8 heures de lecture laay def par jour. Moo ma tere ne sama bët yi am seer. Moment bi ngay dem ci Pape Diouf, man maa ngi toog di lire.
Continue, oustaz.
Ku dugg na wala?
Ku dugg na.
D'accord. Alors léegi si Ahmed, boo comprendre lii, léegi di nga ma laaj fan la xadis yi jugee. Fan la xadis yi jugee? Parce que xadis yi am na, créé wuñu ko, dañ ko fay fekk junney at, jàngal ko nit ñi ba mu implanté wu ci suñu xel yi. Ustaas diw, ustaas diw, imam diw, sëriñ diw, àllaama diw, ñëpp di ko wax.
Billahi.
Man xam nga Yàlla daf maa may tuuti ci xam-xamu xadis, ma am lu ma ci xam tuuti. Am naa ci 148 lijaasa yu bokkul, comme ni nga amee lijaasa ci wàllu àndalaa buri ak ci xam-xam yooyu ngay wax ci wàllu sëy ak yooyu. Man ci xadis dama ci am 148 lijaasa. Alors boo jàngee taarixu xadis.
Maanaam 148 lijaasa ci hadis yow am nga ko.
148, noonu lañ koy waxee ci anglais, non?
148, 148 lijaasa ci hadis.
Waaw.
Xanaa Serigne Ibrahima Saleh bu Nigéria joxu la de?
Waaw, jox na ma ci yu bëri nag.
Ah déedéet, boobu moom danga may ne boobu foog ma gis ko, ma publier ko.
Amul benn problème.
Maanaam ki gën a xam hadis ci àddina, nekk conseiller religion bu Nigéria depuis 93, Serif Ibrahima Saleh mu mag mi jox na la lijaasa, seede na xam nga hadis yow.
Mu ngi fi, mu ngi fi. Su ma xamoon ne wax ji dina toll fii, ma génnewaale ko. Mu ngi ci kii bi nekk ci néeg bi. Alors li ma bëgg a wax mooy maanaam am na ci téere yi nekk sama ginnaaw, am na ci benn bu tudd Jaamiul Usul fi Ahadisi Rasul, mooy bii nii. Ki ko bind mooy Ibnul Asir. Maanaam daanaka bon.
Te da ngay tourner rek xam téere bu nekk sa ginnaaw ban la.
Te masala bu ma ci soxla, xam naa page bi ma koy fekk. By the way, xam naa ci volume bi ma koy fekk ak page bi ma koy fekk.
Sëriñ am na sëriñ su bëri nag seen di meuble la de, xamuñ ci benn. Am na, yàlla na la Yàlla lafal cat te may la jàmm.
Amin.
Mais bul fàtte ne ba tey nga ne tontoo gooma ak li nga waxagum yi, tontu bi des na.
Ba léegi tontooguma, commencé guma. Maanaam bu doon jàng kaamil la, ma ne maa ngi commencé ci Fatiha bi léegi.
Bismillah. Te benn question rek laa la joxagum ci 100 question yi ma am.
Waay.
Xam-xam du pexe. Cheikh Baye, yàlla na nga gudd fan, continuer.
Amin, nga yàgg fi loolu yow tamit di bëggal jaam yi. Alors léegi boo jàngee taarixu xadis, maanaam historique gu xadis, mën nga remonter xadis bu nekk ban époque lañ ko wax ak kan moo ko njëkk a wax. Man damay jàngale xadis, dama am plateforme Al Minhaj boo xam ne xadis lay jàngale. By the way, moom mooy tur bi nekk ci compte, mais.
Dama bëgg ngeen abonné ci Al Minhaj bi di dégg ay hadis ci moom. Abonné leen ci compte bi tamu gaaw ndante yéen ñëpp nag, bu kenn des.
Samedi ak dimanche, chaque samedi ak dimanche yi, diggante 17 heures 18 heures heure Sénégal, ku ko jàpp dina dégg xadis, mais.
Ah, bu gars yi abonné fii, fu ñu mën a nekk ci àdduna, samedi dimanche 17 heures heure Sénégal, da ngay jàngale hadis.
Waaw.
Li musuñ koo xam, daw leen abonné. Yéen ñi ko seetaan ci YouTube bi, da ngeen di dem TikTok, ngeen bind AL def MINHAAJ, mooy AL espace MENHAAJ. Ngeen abonné foofu samedi dimanche 17 heures heure Sénégal, mu jàngal leen waxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kuy nandite abonné. Cheikh Baye, continuer.
Léegi boo comprendre loolu, maanaam bépp xadis bu am mën nga ko remonter, xam kan moo ko njëkk a wax. Comme yow ni ngay xamee tey jii nit ki su ñëwee ne la dafa am problème mu ngóora wala jëkkëram dafa am problème mu ngóora, nga diagnostiqué ko ba mën koo wax fan la problème bu jugee ak lan moo koy saafara, ndax stress la, ndax fatigue la, ndax lekk bu mu lekk bu baaxul la, ndax yu xam nga yow sa voilà. Donc boo amee spécialité ci loolu, xadis bu nekk di nga ko mën a remonter historique bi.
May ma benn guerre, may ma benn guerre. Nu ñuy pini xaw ma sax. Yow mi def sa compte bi bëgg Baye Niass.
Ngir Yàlla bul ko tontu, Cheikh Ahmed, ngir Yàlla. Xoolal, bàyyi ma wax la benn kii. Sama yaay daf may wax ne su nit ñëwee pour xeex ak yow, soo fexee ba xeexu leen, yaa gagné. Kon sooy wax, su nit ñëwee pour détourner la ci li nga
Ma waxut ak man moo tax ma ne la may ma guerre, may ma rek. Waxut ak man, su waxoon ak man ma ignoré. Yow mi def sa compte bi bëgg Baye Niass ba pare jël photo Papa Macky def ko ci, yabaate ci yow la yem. Ndax sa baay bi mu la juree tëddal la ci basang di la ngént, tur ba mu la tuddee ak sant bi nga waroon a wuyoo booy def yëfi doomaraam yi, ndax ñu xam ne sa baay moo jur doom ji xaraam. Waaye doo ñëw nëbbu sa musiba ak baay, dem ci mag mu toll ni Baye Niass, tuddee sa bopp bëgg Baye Niass, teg si jël Papa Macky mi nga xam ne baay ju baax la, di nit ku baax, def ko sa profil ba pare di tooñ. Tey buñ ko saagaa yow, yow yaa ko saagal. Manque de respect ak personnalité boobu nga nekkee ci Papa Macky ak Baye Niass, soo ñëwee ci ñun ñu doye ji ñuy def ñu ko duñu saf, parce que yow bàyyi nga njëkk a ñàkkee teggin, sa bàyyi nga njëkk a ñàkkee teggin, moom mi la jur tuddee la sant, nga ne ko bàyyi yow xaraam nga, man doomi xaraam la, sa tur bi sànni naa ko, sa sant bi sànni naa ko, man bëgg Baye Niass laa tudd. Bàyyi sa baay jël Papa Macky def ko yëfi doomaraam yooyu nga def sa baay def ko Baye Niass ak Papa Macky, tax na ma ba ñun lii nga ñëw fii wax ko fii neex nañu. Sa tontoo ngi noonu, sëñ bi, continuer fa nga yemoon, jeer bu fi ñëw jaay ma ko.
Alors donc boo jàngee xadis da ngay mën a remonter xadis bu nekk kañ lañ ko wax ak kan moo ko njëkk a wax. Léeg-léeg sax lan mooy sababu ñu wax ko. Te loolu dina la permettre nga mën a contextualiser les choses, placer lu nekk ci contexte am. Par exemple xadisu mbugalu bàmmeel yi, tey dinaa la ñamal tuuti ci fan la commencé. Moo tax sànq ma commencé période bi yonent bi nekkee Màkka. Tamit lii tamit ku mu neex, oustaz Google mu ngi fi, Maulana Chat GPT mu ngi fi, xalifatullahi intelligence artificielle mu ngi fi, ku mu neex na tàppe. Yonent bi période bi mu nekk Màkka yépp, 13 ans, amul kenn ku mës a toxal ci ñi nekkoon ci période boobu waxu mbugalu bàmmeel. Mu ngi commencé ci bi yonent bi ñëwee Medina, fekk fa yahuud yi ak nasaraan yi. Ñu ne te xadis yi may wax mu ngi ci Buxaari, mu ngi ci Muslim, mu ngi ci yeneen téere. Ñu ne Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, soxna yonent bi, benn jour dafa am benn jigéeni yahud bu ñëw ñaan ko parfum ci benn riwaaye. Ci beneen riwaaye ñu ne dafa ñëw da ko doon liggéeyal. Sayyidatuna Aïcha en tout cas bégal ko, Yahud bu jigéen bi ne ko: "Aazaki llahu min azabil qabr", yàlla na la Yàlla musal ci mbugalu bàmmeel. Sayyidatuna Aïcha mu ne affaire bi daal di ma yéem, ma ne lii de su yonentu ñëwee dinaa ko laaj parce que musuma koo dégg. Bi mu yonentu ñëwee, mu laaj ko ko, ne ko: "Ndax dañuy mbugal ci bàmmeel yi?" Yonentu bi ne ko: "Déedéet, loolu yahud yi ñoo koy inventé te ñoom ñoo dàq fen ci lu Yàlla bind." Ñu ne quelque temps après, Sayyidatuna Aïcha mu wax ne benn jour yonentu bi génn, bëtam yaa ngi xonq, mu yéeg ci kaw minbar bi naan: "Yéen nit ñi, muslu leen Yàlla ci mbugalu bàmmeel." C'est-à-dire ma caricaturé la mbir mi. Yonent bi nekkoon na Màkka 13 ans, Yàlla yónni ko di ko jox wax yu xamul ne mbugalu bàmmeel am na. Nit ñi di dee mu di leen suul. Ñoom Sayyidatuna Xadija dee nañ foofu, suul na leen, xamul ne mbugalu bàmmeel am na. Te mu ñëw ba Medina, yahud bi wax ko, ñi laaj ko ko, mu weddi ko, xamul ne am na. Ba quelque temps après, inspiration bi dikkal ko, mu taxaw ne: "Yéen nit ñi, musul leen Yàlla ci mbugalu bàmmeel." Est-ce que ku Yàlla yónni di wax ak moom yell na ci lii ñi askan ko ko? Mu ngi mel ni tey jii yow Cheikh Ahmed, ma ñëw ne la dafa am benn affaire dégg naa bu tudd tarixa tijaan, nga ne ma: "Hey, loolu de mosuma koo xam, existé wut." Nga jékki-jékki benn jour génn, nit ñi ñëw leen jàpp ci tarixa tijaan, mooy ne kon ginnaaw bi ma ko waxee nga ko soog a xam, mais avant loolu xamoo ko woon.
Oh, Cheikh Baye doon nit nag. Maanaam ki ñu waroon a informer da ñuy wan ne kon den koo informer mbugalu bàmmeel, ça veut dire que ça n'existe pas.
Loolu la ñu bëgg a wax, te ci yahud la jógee.
Bilaay, xam-xam du pexe.
Alors ba léegi tontooguma de, maa ngi ci ñetteelu aaya
Ah, déedéet nag Cheikh Baye na, déedéet nag, déedéet.
On se calme, calmez-vous, on se calme. Ba léegi tontooguma, ci troisième aaya Fatiha laa toll te kaamil bi commencé.
Ma ne ko ci Rodri yaa man Vinicius de.
Donc ñu ne ci yahud bi la jógee, yonentu bi ne muslu leen Yàlla ci mbugalu bàmmeel. Depuis jour boobu noonu ñu ne mësta sëlmal julli lu dul ne ñaan na Yàlla musal ma ci mbugalu bàmmeel. Kon information la bu jugee ci juif yi, mu intégré ko, mais alxuraanam bi waxu ci. Te jamono jooju li gën a yéeme ci Ahmed mooy jamono jooju alxuraan mu ngi wàcc, maanaam lu tee Yàlla ginnaaw bi loolu amee, Yàlla informé yonentu bi à travers alxuraan ne ko mbugalu bàmmeel am na, mu nekk ay alxuraan, lu tax?
Ci dëgg-dëgg.
Alors let's go. Ñetteel bi mooy laaj yi ñuy wax ne moom la ñuy laaj nit ci biir bàmmeel ak sabab yi nga xamante ne moom la ñu wax ne mooy waral mbugalu bàmmeel. Tey jii boo tàppee ci Google léegi lan mooy waral mbugalu bàmmeel, di nga gis différentes raisons yoo xamante ne moom lañ lay avancer ne la moom moo koy waral. Ñii dañ naan la bu nit ki di rambaaj moom moo koy waral. Ñii dañ naan la bu fekkee nit ki dafay saw te du toppatoo sawam moo koy waral. Ñii dañ naan la bu fekkee ne dañoo laaj nit ki ay question ci bàmmeel bi mu échoué ci tontu question yi moom moo koy waral. Maanaam benn événement ngi nii boo xamante ne il n'arrive pas, they cannot fix exactly what will be the cause pour nit ki am conséquence boobu. Léegi Cheikh Ahmed, bu fekkee yow yaa ngi julli te tontu nga question yi ci bàmmeel bi, waaye far Yàlla de da nga doon rambaaj, ndax dañ lay mbugal mbugalu bàmmeel wala dañ la koy jéggal? Ñaareel bi, bu fekkee nekkoo woon rambaaj, daan nga fonk toppatoo saw ba sobe du la laal, mais nga échoué ci biir question yi ñu lay laaj ci bàmmeel, ndax dañ lay mbugal wala duñ la mbugal? Maanaam ñetti raison, par exemple dama jël ñetti rek, mais ëpp na loolu. Ñetti raison, boo tontoo, boo réussir ñaar yi, échoué ci benn bi, ndax da ngay jàll wala da ngay kii? Boo tontoo, boo réussir benn, échoué ci ñaar yi, ndax da ngay jàll wala da ngay échoué? What will be the next? Alors ñetteel bi mooy wala ñeenteel bi mooy question yi ñuy wax ne moom la ñuy laaj nit ki ci bàmmeel bi: kuy sa Yàlla, kuy sa luy sa xibla, kuy sa yonent. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi daan dee jamono Màkka, ñoom Sayyidatuna Xadija ak ñooñu ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo fa génnoon àdduna, mosu leen a jàngal question bii nii pour ñu am réponse yi. Ñoom naka la ñuy def léegi buñ leen mbugalee ci bàmmeel? À qui la faute? À qui la faute? Est-ce que yaa ngi comprendre? Bi ci topp mooy bu fekkee ne nit ki dafa ñëw ci biir bàmmeel bi, ñu laaj ko question yi, mu réussir ko, ñu ne léegi dañ koy xéewalal ci biir bàmmeel bi ba bis penc. Cheikh Ahmed, yowmal qiyaam lan lañ la wax ne lañ lay def avant ngay dugg aljana wala safara?
Dañ lay
Xisaab lañ. Léegi lan mooy njëriñu xisaab bi? Yow xam nga ne réussir nga sa examen depuis ci bàmmeel bi, luy njëriñu xisaab bi si yowmal xiyam kon?
C'est contradictoire.
Fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi wa amma man utiya kitaabahu bi shimalihi wa amma man utiya kitaabahu waraa zahrihi, yooyu Alxuraan wax, ak fa amma man xaffat mawazinuhu wa amma man saqulat mawazinuhu, yooyu Alxuraan wax. Bu fekkee ne dañ ne la yow réussir nga depuis ci biir bàmmeel bi, kon luy njëriñu ñu lay xisaabaat àllaaxira? Bu fekkee ne nit ki échoué na ci bàmmeel bi depuis bañ koy mbugal, kon luy njëriñu ñu koy xisaabaat àllaaxira pour xool ndax balance bi day diis wala day oyof? Yàlla du fo, Yàlla du fo.
May ma foofu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bind ne Serigne Sam Mbaye wax na loolu, Serigne Sam Mbaye kenn la ci jullit ñi rek, yónni wuñ ko ci ñun, du suñ kilifa. Daf di nit ku baax, juddu fa mu war a juddoo, jàng la mu jàng, mu gëm ko, di ko wax, point. Cheikh Baye di nit ku baax, juddu, jàng la mu jàng, mu di ko wax, point. Man may nit ku baax, jàng la ma jàng, ma koy wax, point. Yow nag boo gëmee Serigne Sam Mbaye, ça engage que toi, mais man gëwma Serigne Sam Mbaye, te terewut maa nekk jullit, terewut maa nekk nit ku baax, ndax yónniwuñ ko ci man. Yàlla na ko Yàlla jéggal te yokk leeram, barkeel li mu fi bàyyi ginnaaw. Continuer, sëñ bi.
Alors donc Yàlla du foo. Bu dee examen bi benn yoon nga koy réussir, ñu defal la xéewal. Kon ba nga ko réussir ci bàmmeel bi, soxlawoo ñu la koy indilaat bis penc di la examiner waat, di teg sa balance sa jëf yi, naan la bu sa jëf yi diisee, boo defee li dafay diisal sa jëf yowmal qiyaam, boo defee li dafay oyofal sa jëf yowmal qiyaam. Soxlawoo ñu ñëw naan la dañ lay jox sa téere ci loxo ndeyjoor wala ci sa loxo càmmoñ, parce que déjà réussir nga examen bi depuis ci bàmmeel bi, soi-disant. Bu fekkee nit ki échoué na examen bi depuis ci bàmmeel bi, soxlawul mu ñëwaat ñu koy jaarale waat ci beneen scanner, naan ko dañ koy examiner waat, malaayka dañuy kii pour mu dugg aljana wala safara, parce que xam na fi mu jëm déjà ba pare. Lii yëpp pour dire quoi? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni na ko mu indi diine ju leer. Ginnaaw gi mu am ñoo xamante ne dañu nekkoon di xeex diineem ji pendant 23 ans, 22 ans yépp mënaluñ ko dara. Ci dernière année bi ñu commencé di dugg parce que seen doole jeex na. Il fallait ñu introduire ci biir diine jooju ay pas-pas yoo xamante ne nii at the end of the day dafay décrédibiliser diine jooju noonu. Da koy décrédibiliser à travers science, da koy décrédibiliser à travers des vérités historiques, da koy décrédibiliser à travers xam-xam. Cheikh Ahmed, li ñuy wax ci bàmmeel ak ni mu rëyee, maanaam Yàlla ci Alxuraan tudd na sànqalañ, tudd na yoo, tudd na weñ, mouche. Yàlla tudd na gëléem, tudd na xaj, tudd na ñay. Li ñuy wax ci bàmmeel ni mu rëyee nii, nga yaakaar ne su amoon Yàlla dina ko bañ a tudd?
Ah, nde bi ma amul ci Alxuraan ba tey laa tiit. Man ni ma ko déggee, surtout benn kaseti Moustapha Gueye, li mu wax ci mbugalu bàmmeel, man bi ma ko dégloo su ma àdduna dafa yàqu.
Doo mën a nelaw, doo mën a nelaw.
Tey soose moom moo ci raw, moom dalay fiirir ba pare mis wi la teg la moom. Kooku
Baal ma
safara ci malayka bi ko téye, soose la sant.
Baal ma ma wax la conséquence yi mu am. Mooy tey ji l'islam diine la woon boo xamante ne suñu ko toppoon ni ko yonent bi indee, ba àdduna du tukki, jullit ñi ñoom ñooy kawe ci àdduna, ci mboolem xeetu xam-xam yi ak mboolem xeetu fànn dund yi. Boo xoolee sax âge d'oru l'islam, dañuy tuddee âge d'oru l'islam the golden age of Islam, jullit ñi science ci ñoom la ëppee woon doole. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy jëfandikoo science yu bari tey, commencé ko ci lu mel ni algorithme, nga xam ne les pères de ces sciences là ay jullit lañu, mooy Xawaarismi. Bu fekkee ne ci wàllu chimie la ak ci wàllu astronomie, les pères de ces sciences mooy Jaabir Ibnu Hayyan, nga xam ne moom moo créé algèbre, tur bi sax moom lañ ko jox. Jaabir Ibnu Hayyan moomu jullit la woon. Léegi conséquences yi moo am laa lay wax, mooy dañu dem ba tey jullit bi 24 hours, 24 hours, Cheikh Ahmed dafay toog, au lieu mu xalaat nu muy développer àddunaam, au lieu mu xalaat nu muy développer digganteem ak boromam, connexion bi mu war a am, naka lay gën a bëggee boromam, naka lay defar àdduna bi mu baax pour àllaaxira mën a baax. Mais chaque jour dafay angoissé di xool yan yool la mën a colmater ci benn julli bu muy def, wala benn tasbiix bu muy def, wala benn nangam bu mu def. Ñu ne ko boo defee nangam am nga yool sàngam, boo defee nangam am nga yool sàngam, boo ziyaara diw sàngam am nga yool sàngam, muy colmater foofu ay yool pour mucc ci bëggalu bàmmeel. Maanaam comme xale buy jooy, nga jox ko benn jeu boo xamante ne moom moo koy distraire, mu fàtteel la mbooleem lu la fi Yàlla indee woon ci kaw suuf.
Mboolem lu la fi Yàlla indi woon ci kaw suuf. Waxuma la yeneen aaya Alxuraan, dama laa jox benn aaya rek, mais mënul naa laa indil multitude de aaya Alxuraan yuy weddi loolu. Par exemple lu mel ni wa min waraihim barzaxun ila yawmi yub'asun, ak yeneen xeet yoo xamante ne Yàlla alag na leen, wa kam ahlakna min qablihim min al quruni, ci xeet yi jiitu woon, amul fenn fu Yàlla tuddee que yee na leen ci bàmmeel bi mbugal leen. Jullit ñi nga xamante ne ñoom ñoo dañoon ci loolu, moo dañoon ci seen xel yi, maanaam dof waxu wax yooyu duguloo ci seen xel yi bañ gëm ko. Jullit ñooñu ñoo avancé loo àdduna, ñoo avancé loo science, ñoo avancé loo science ci seen wàll laa bëgg a wax, ñoo avancé loo mboolem xeetu xam-xam yi. Mais jullit ñi nga xamante ne sumum yooyu dugg na ci seen xel yi, il se résume tey ci jooy ak tristesse ak benn genre psychose, maanaam fu ñu toog dafa mel ni benn montagne moo tiim, moo leen tiim di waaj a daanu ci seen kaw. Taluñu dara ci kaw suuf, taluñu dara ci kaw suuf. Ba bu ñuy jàng ingénierie, taluñu concentré wu, parce que bu ñu déggee benn Oustaz Ahmed Cissé wala benn Cheikh Ahmed muy wax ci télé bi ne leen soo dee dañ lay tànc, dafay fàtte la cours bi mu jàngoon ci université, da koy fàtte.
Moo ma bàyyiloo.
Donc yu mel noonu bokk ci li tax jullit ñi tey ñu tayal, bokk na ci li tax jullit ñi tey nekk des passifs, mënatuñoo créer dara, mënatuñoo avancer loo dara, mënatuñoo xalaat ci dara, parce que tënk nañ leen par la peur, maanaam dañ leen a ragalloo. Te xam nga ennemi bi gën a rëy ci doomi aadama mooy la peur. Yaa Ahmed, ku la bëgg a contrôler dafay fexe tiital la ba pare.
Dëgg la.
Donc ñoom bi ñu demee ba xam ne amatuñu intelligence, amatuñu intellect bu mën a xacc nit ñi pour ñu topp leen, dañoo fexe tiital leen pour ñu topp leen. Maanaam tey ji pour ñu dajale nit ñi ci àjjuma ñu julli sax, dañuy tiital nit ñi ne leen boo bàyyee àjjuma sànni nga lislaam sa ginnaaw. Yaa axi, soxla woo ko, da ngaa bëgg, da ngaa war a jàngal nit ñi que ne leen julli connexion la sa digganteeg sa borom. Tey jii ni ngay amee fans boo xamante ne soo xamoon ne day ñëw ci hôtel tel wala quartier tel, da ngay yàkkamti pour dem fa gis ko. Amour boobu ngay am ci moom, bu ko raw nga war a am ci sa borom. Mais pas koo xamante ne ngay tiit parce que boo julliwul daf lay dóor, boo julliwul daf lay lakk, boo julliwul daf lay nangam.
Mais yow sa développement bi dafa leer te commencé go, mais Nakir ak Munkir am na wala amul?
Bu mbugalu bàmmeel amul, kañ la Nakir ak Munkir di am? Fu ñuy
Ma ne ko ferme moi yow daal, fi mu nekk nii dama ragal ne man yow laay teg suma kanam rek, parce que diine méttiwul. Mais léegi su fekkee ne den laa lakkoon, dugal la ci butéel comme ni Sinwaa yi di def, yomal xiyam da ngay dekk wala doo dekk?
Yowmal xiyaam ñëpp danañu dekki.
Ak nuñ la mën a sulee, lakk ak jëni lekk laak accident ba tasaaroog safaraak yépp, di nga dekk.
Mais xam nga problème bi lan la? Te jullit ñi taxawuñ pour lijjanti ko, wala taxawuñ pour xalaat ci, wala bëgguñu cee xalaat. Mooy diggante dund ak dee mooy lan, ak lan mooy génn ci nit ki tax mu dee. Xalaatuñu ci. Maanaam dañu jël affaire bi def ko comme genre benn film boo xamante ne filmu indo la, wala benn genre film boo xamante ne cartoon la pour xale yi, maanaam dessin animé la pour xale yi, di la ko imaginer loo comme ay léeb, maanaam nii lay demee, lii moo ci topp, lii moo ci topp, ñii dañ leen nangam, ñii dañ leen nangam.
Ay 3 fan bi lay toj, malayka yi xotti suuf si. Ñu ne bu nit ñi di dem, da ngay dégg nit ñi di dem, dégg malayka yi di xotti suuf si di ñëw.
Ah moom moo tax ma ne la sànq, kon bu kenn jooyeti néew ku ñu suul, toogal 15 minutes nga dem sulliwaat bàmmeel bi, delloo si ko si kër, parce que malaayka yi delloo si nañ ko.
Billaay, loolu bu amoon ma dem génnee suma yaay mu ñëw toog ni ma ko demee.
Mais bu kenn jooyeti néew finalement.
Mais boo demee ay yax nga fay fekk, wala ñu nëpp, wala ñu yàqu.
Moom laa la laaj ci commencement bi, ndax benn bàmmeel mës na màbb ñu gis néew bi changé toogaay wala mu changé tëddaay? Kon ana ku ñu wax ne dañ koy toogal di ko mbugal wala dañ koy toogal di ko xéewal, anam?
Léegi ñun ñoo dajaloo collectif des nandite na la question bi jarul nga jekkali ko, ndax li nga ci am boo ko waxee du ma indi yeneen question, te li ñu joxagum ñun ay nante lañu. Kenn moomuñu, Yàlla rek mooy suñu borom. Nangu neen ci question bi. Léegi dafa am leneen lu ma ñor.
Go ahead.
Mooy de man mii amoon jabar, wala man mii am jabar, su ma amee suma gel laalanteeg moom, oustaz, xam nga boroom xam-xam yi nuñ ma reyee, ñu ne dañoo war a dajale dëkk bi yëpp, sul ma ba ma yem fii, ñu jël ay xeera, ay jullit yu war a yërëm doomu aadama tiim ma, di jël xeer yi, oustaz, di ko sànni suma yaram bi ba man suma deret ji génn.
Suma nopp yi tasaaroo ba ma perte connaissance ba dee. Loolu leen ma war a def noo nii leen ko war a def it jigéen. Muy lapidation en français, muy rajmu. Ba pare li ma gën a métti nag, ñu ne mu ngi woon ci Alxuraan, waaye aaya bi den koo folli, atte banque fa te kenn gisu ko. Ba maanaam tappale yi te ñu ne Alxuraan Yàlla mu ne moo ko wàcce, moo koy sàmm. Ñu ne mat na te du manqué, kenn du yokk, kenn du wàññi. Mais ñu ne aaya bi nekkatu fa, mais atte bi den koy atte woo. Man seet naa aaya raj mi ci Alxuraan, gisuma ci dara. Ñaar nag moo mën a am: benn, Alxuraan manqué parce que aaya bi nekku fa, wala yow nga yokk ko ci, te soo ko yokkee du Alxuraan. Yow, lan mooy sa xam-xam bu leer ci rajmu? Le beneen question bi bu njëkk bi moom baal neen la la ci resoon, denc ko ba beneen jëmmi jamono xaju fi.
Nga baal ma entre parenthèse tuuti pour xaw a tempérer kii. Dafa am sama benn xarit, benn jour dañu nekkoon benn kër, xam nga taalibi sufiyaan kii dañoo baax ndeysaan, ñu war a tàqalikoo, kii naan sa morom ñaanal, kii naan ñaanal, kii naan ñaanal, kii naan ñaanal, ñu bañ faa jógee rek. Benn waay ne ayca bismillah, fatiha, juróom-ñaari Baqara, ñetti ay, ñetti Ali Imran, ñeenti Nisaay, après juróom-ñaari salaatul fatiha, ñëpp tasaaroo. Donc li ma bëgg a wax mooy, xam nga buñ naree jàng juróom-ñaari Baqara duñ faf. Donc question bi liñ ci am, suñ ko naroon nga wax fii dañuy fanaan. Voilà. Alors wàllu rajma moom itamit.
Waa ji mu ne ñu jàng Fatiha.
Juróom-ñaari Baqara.
Juróom-ñaari Baqara.
Ñeenti Ali Imran, ñetti Nisaay. Après ñu tëjee ko juróom-ñaari salaatul fatiha.
Maanaam li mu wax, aaya yi, saar yi mu wax, soo ko doon jàng, mu ne den demoon ba palaas ñu war a taxali ko, ku nekk naan ñaanal, mu am ku sadi ku mel ni si Ahmed rek ne neen jàng ñaan yoo xam ne minimum dina jël 15 hours pour ñu ñaanalante door a taxali ko, ñëpp tasaaroo. Loolu la nekk di wax ni it's kind of funny.
Yombal donc.
Léegi rajmu.
Cheikh Ahmed, rajmu bi comme kii laay commencé, comme li ñu génn léegi mooy mbugalu bàmmeel. Tàppeel ma ci Alxuraan, ci Google wala ci kii, ndax di nga gis benn aaya buy wax ci rajmu, atte rajmu, ndax di nga ko gis ci Alxuraan. Soo ko gisee ma dagg sama kurus tarixa tijaan, kurus gaa ngi nii, soo koy gis ma dagg ko.
Mu ne Sëriñ Google mu ne this isn't much information about an ayah in the Quran about rajm, but there are some information about food in the Quran.
Waaw, léegi.
Mu ne amul benn aaya bu wax ci rajmu ci Alquran, waaye am na lekk bu tudd rajmu moom. Alquran wax na ci lekk bu mel noonu. Man Google mi yëpp na ma nag.
Amul, daa xam ne Cissé nga sant moo tax.
Ci ti ti.
Amul benn aaya Alxuraan, by the way, amul benn aaya Alxuraan bu Yàlla di wax rajmu, mooy lapidation. Lapidation bu ngeen ko déggee mooy suul nit ki ba bopp bi kese des, wala am na yeneen dëkk ñu koy defee ñeneen, ñu jël ay xeer te ci penc mi lañ koy defee, ñu jël ay xeer di ko sànni ba mu dee, ba mu sedd. Te loolu ñu ne atte la boo xamante ne ki ñu koy def mooy ku am jëkkër wala mu am jabar ba pare njaaloo, moom la ñuy tuddee ci français adultère. Léegi boo delloo ci Alxuraan moom, da ngay gis ne li mu wax wuute na ak loolu.
Ah.
Ah ouais. Cheikh Ahmed, baal ma nga ubbi Suratu Nuur aaya 2.
Xaaral ma dem ci Sëriñ Google, moo gën a gaaw. Azaniyatu wa zani.
Fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda. Ku njaaloo, ku góor ke ku jigéen ki, ku nekk nañ ko dóor 100 yar. Ndax 100 yar mooy jël xeer di sànni nit ci boppam.
Sëriñ Mbàkke Saaxo, Yàlla na gudd fan, ñëw na fii mu ne xaddis yu yëpp wirut, Alquran lii la wax, doomi njaalo amul, doomi njaalo kata am. Ba xam-xam bu leeree santul Saaxo, santul Ñas de.
Baal ma sax ma dugal foofu entre parenthèse, maa ngi nuyu, by the way, Cheikh Mbacke Sakho.
Yéen foog nga boole leen débat.
Waaye nit ku baax la, nit ku baax la.
Foog nga boole
Léeg-léeg ma d'accord moom, léeg-léeg ma xaw a wuuteeg moom nag, mais nit ku baax la quand même.
Wax na la lu ñaaw, foog nga régler loolu.
Man bañumaa wuuteeg nit, wax dëgg Yàlla, te bañuma nit am xalaati boppam. Man jàpp naa ne diine ji maamu kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko.
Ku ci nekk mën nga ci am sa dégg-dégg, nekkal lu la neex. Gis nga, Cheikh Ahmed, nit ki su ko neexee na ne moom, waxuma la Quraan yi wala nangam, na tuddee boppam lu ko neex. In hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaakum, ay tur la yu ngeen jox seen bopp rek, ngeen rafetal yi, ñaawal yi. Yahud yi, tur yu gën a rafet lañ joxoon seen bopp mooy nahnu abnaullahi wa ahibaauhu, ñun ñooy doomu Yàlla yi, ñooy soppe Yàlla yi. Ndax tax na ñu nekk ñu baax?
Déedéet.
Ñu defee. Donc yow mi tuddee sa bopp nangam wala kii nga tuddee kële nangam, in hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaakum, yéen la rek. Voilà, lii àtte nit ki du loolu. Donc wax dëgg Yàlla, nañu continuer.
Ci raj.
Amul benn, waaw, amul benn aaya bu wax ci wàllu rajmu ci Alxuraan. Yàlla li mu wax mooy ku njaaloo, ku góor ki, ku jigéen ki, nañu ko dóor 100 yar. Mais damay def vite fait. Si Cheikh Ahmed, laajal oustaz Google, ne ko mu ubbil la suratu Nisaa yi, verset 25, aaya 25 suratu Nisaa. Di nga gis ci biir aaya boobu noonu, aaya bu xaw a gudd la, mais dinaa jël rek li nga xamante ne moom moo ci sama mahallu shahid, mooy fa ida uhsinna fa in atayna bi fahishatin mubayinatin fa alayhinna nisfu ma ala al muhsanaati min al azab. Maanaam bu fekkee ne dem nañ ba sangewu, sangewu mooy koo xamante ne am na jëkkër wala koo xamante ne am na jabar.
Mooy wa man lam yastati minkum tawlan.
Waaw, voilà, mais aaya bi dafa xaw a gudd, donc jël naa li nga xamante ne moom laa ci soxla ci fin wu aaya bi, juste avant la fin. Fa alayhinna nisfu ma ala almuhsanati min al azab zalika liman xashiya al anata minkum wa an tasbiru xayrun lakum wallahu gafurun rahim. Maanaam mu ne ñi nga xamante ne ni dañoo dem ba sangewu, bu ñu defee njaalo wala adultère, mu ne ñooñu ñi nga xamante li nga xamante ne mooy seen àtte mooy xaaju ñi nga xamante ne ñooy muxsanaat yi ci azab. C'est-à-dire ki nga xamante ne amul jëkkër wala amul jabar, ñu ne la kooku bu defee adultère, àtte bi, wala bu defee fornication, àtte bi mooy xaaju àttey ki def adultère. Ki def adultère fële wax na la ko, àtte bi mooy 100 yar. Sëñ Ahmed, tontu question bi, yow laa bëgg nga tontu ma ko.
Waaw.
Xaaju 100 mooy sànni ay xeer ba mu dee. Maanaam 100 nga diviser ko par deux mooy sànni ay xeer ba mu dee.
Déedéet.
Lu tax ñu bëgg a jàppee nit ñi ay dof? Lu tax ñu bëgg a jàppee nit ñi ay demeuré yoo xamante ne xamuñu lu xew? Maanaam 100 nga xaaj ko ñaar, ñu ne la mooy nga jam nit ci xeer ba mu dee, te Yàlla nee na fa alayhinna nisfu ma ala al muhsanaati min al azab.
Maanaam ku am jëkkër ba pare, 100 nga xaaj ko ñaar leen koy dóor.
Non, fa alayhinna nisfu ma ala al muhsanaati min al azab. Al muhsanaatu yi ñoom ñoo am 100 yi. Léegi ku amul jëkkër ki moom la ñuy jox moom la ñuy jox 100, moom la ñuy jox xaaju li ñuy jox ki am jëkkër.
Maanaam ku nekkul ci buumi sëy te njaalo, 50 leen lay dóor.
Très bien.
Ku nekk ci buumu sëy njaalo, 100 leen lay dóor.
Waaw.
Waaye léegi lan moo fi indi ñu xoj la, dóor la, lapidation, dóor ba nga dee, méchanceté yooyu, lu ko indi ci diine ji?
Maa ngi ñëw boo comprendre introduction bi ma la jox ni ci alxuraan.
Tontogo.
Tontogu ma.
Continue, Cheikh Baye, dafa découragé fu mu nekk nii ci yow. Maanaam yow da ngay wax ba mu leer nga ne tontu woo.
Tontogu ma ba léegi.
Kii du université tamit.
Donc bu fekkee ne loolu lañ leen di def, fa alayhinna nisfu ma ala al muhsanaati min al azab, fan la xadiisi lapidation yi jógee? Kon nit ki dina ko laaj boppam. Bokk na ci gën a siiw bi nekk ci Saxiixul Buxaari, ñu ne bokk na ci li Yàlla wàcce woon ci li ñu doon jàng ci jamono yonent bi, mooy góor, maanaam acheikhu wa cheikhatu iza zanaya farjumuhumal batta, góor ak jigéen bu mag bu ñu njaalowee nañ leen lapidé. Et xadis yi bëri na, mais lii mooy synthèse bi. Alors ñu ne xadis yooyu noonu dañ koo nasax, maanaam dañ koo révoqué. Dafa bokk ci xaaj quatre xaaju xeetu révocation yi ñuy wax. Dañ ne la révocation dafa am ay xaaj. Bi ci njëkk mooy loo xamante ne dañuy révoqué àtte bi, révoqué texte bi, mooy la ñuy wax nasxu tilaawa ak nasxul xukmi. Beneen bi ñu ne la loo xamante ne dañuy révoqué texte bi, bàyyi fi àtte bi, Mooy comme bu lapidation bi. Beneen bi ñu ne la mooy loo xamante ne dañuy révoquer acte bi, bàyyi fi texte bi. Am na ay aay yu ñuy wax ci Alxuraan, maanaam c'est-à-dire ay aay yoo xamante ne dafa varié, en d'autres termes seen date de péremption jeex na. Ñetteel bi mooy loo xamante ne ni dañuy révoquer acte bi ak texte bi yépp, nga xamante ne dootul am. Alors lapidation bi, boo delloo ci taarixu xadis, di nga gis ni juif yi ñoo ko dugal ci diine ji.
Ah.
Ba tey, waaw, yahud yi ñoo ko dugal ci diine ji.
Noonu l'islam ñoo indi lapidation, jullit ñi di ko toroxalante seen biir, di ko dóoralante.
Xam nga Yàlla waxoon nañu ci Alxuraan ne la tajidanna ashadda nnaasi adawatan lazina amanu al yahud. Ñi nga di nga fekk ñi gën a bañ ñi gëm Yàlla mooy yahud yi. Léegi ñun ñu dem jëli xam-xamu yahud yooyu dugal ko ci suñu diine ji.
Léegi naka la ko yahut yi dugalee, kañ leen ko dugal ak fuñ ko jaaree?
Voilà, waxoon naa la sànq ci introduction, moo tax mu amoon solo. Bi yonent bi ñëwee Medina, communauté yi mu fa fekk ak ñi nga xamante ne dañ koo xeex ba seen doole jeex, mënatuluñ ko dara, ñu ñëw tuub. Tuubu ñàkk pexe. Bi ñu tuubee tuubu ñàkk pexe boobu, jullit ñi dafa am benn naïveté bu leen jàpp. Mooy jamono yonent bi, ñoom d'accord nañ ne nit ñi ñetti xaaj lañ woon: soit nit ki nekk jullit, ñu nekk ñu tuddee ko saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soit nit ki nekk yéeféer, soit nit ki nekk naafeq. Mais ci lendemain bi yonent bi génnee àdduna rek, dafa mel ni ñetteeli notion boobu muy naafeq yi dafa mel ni dañoo disparaître complètement. Maanaam léegi ñaari camp ñoo fi nekk: soit nga nekk jullit, ñu tuddee la saxaabi radiyallahu anka, soit nga nekk yéeféer, yow amoo voix au chapitre. Mais ñetteeli xaaj boobu nga xam ne Yàlla waxoon na yonent bi ne ko ñi ngi ci Medina te bëri nañ fi bëriwaay boo xamante ne yow sax xamoo leen ñoom ñëpp, anañu fuñ dem? Dañoo volatiliser wu, wala dañoo dem Mozambique, wala dañoo demoon seetaani match Real Barça. Te amul kenn ku wax ne naafeq yi dañoo jeex ci jamono yonent. Maanaam yonent bi génn na àdduna, bàyyi leen fi, et ñu continuer di riwaaye ay xadis, di nettali ay textes yoo xamante ne dañ koy askan yonent bi, naan yonent bi lañ ko déggee. Jullit ñi nag, ci seen bëgg lu baax ndeysaan ak bëgg yonent bi ak xencu xetam, lu leen nit wax ne ci yonent bi la ko jëlee, ñu gëm ko, jàpp ne yonent bee ko wax. Alors ñu ne léegi yonent bi moom moo wax ne bu nit ki njaaloowee, bu fekkee ne dafa sangewu, nañ ko rajmu; bu nit ki njaaloowee, bu fekkee sangewu, nañ ko caw. Wax loo xamante ne uute na ak Alxuraan complètement, te atte bi Yàlla indi ci Alxuraan moom mooy lii. Alors léegi beneen affaire am na. Xam nga ñun suñu réew yi sax, Yàlla dimbale nañu, du ñuy attewoo façon barbarie yooyu noonu, mais am na réewu jullit ñoo xamante ne ñu ngi koy attewoo ba léegi. Lan la jural l'islam? Yan inconvénient la am ak yan problème la indi?
Mooy atteb rajmu.
Waaw, yan problème la indi? Mais xam nga, by the way, entre parenthèse, li maa ngi ko bëggoon a fàtte, maanaam hadis yi ñu wax ne ay aaya Alxuraan la ñu woon te léegi révoqué nañ ko, xam nga du rajmu kese. Am na hadis buy wax nàmpal ponkal, mooy la ñuy wax radaaul kabir, maanaam.
Waaw, man keroog bi ko fi kenn waxee sax, benn jigéen dafa wax benn xaritam bu góor na ko: "Kaay ma nàmpal la ndax ma xaraam. Saa yu ma toogee nga ne ma neex nga, bëgg naa laa tëddee, kaay ma nàmpal."
Mais bu dee loolu la.
Ne la bul xool kanamu jigéen, bul ko nuyu, bul ko wax, mais mën na laa nàmpal.
Bu dee loolu la, kon est-ce que duñu xool couple yi nga xamante ne nii jëkkër yi, jabar yi, seen ci seen sëy xaram na? Daa mel ni dina bëri bu boobaa. Waxuma dara, waxuma dara, suivez mon regard, waxuma dara.
Te dégg-dégg sew na nag.
Waxuma dara.
Nañ ko jàll dem nante yi dégg neen.
Voilà, donc du ne aaya yooyu kese la ñu am na aaya yoo xamante ne sax dañ ne ay bëy.
Kon man de damay takk tey mu xaraam ma tey, oustaz. Man loolu moom bu dee am na moom. Man moom su ma takkee bër set daf may mujjee xaraam. Continuer.
En tout cas, donc am na aaya yoo xamante ne sax dañ ne la ay bëy ñoo ko lekk. Maanaam Yàlla du fo en fait.
Mbàkke sax wax na fi lii de.
Du ay caaxaan.
Bee dugg néeg Aysa, néeg Sayyidatuna Aysa radiyallahu anha, lekk ko mu dem. Ma ne Yàlla sàggan na ci diineem ji de ba béy di lekk loolu.
Mais xam nga problème bi fi mu nekk, xam nga problème bi fi mu nekk mooy bu fekkoon ne aaya boobu bëy moo ko lekk, te xadis boobu li mu wax mooy.
You can continue. I'm hearing you. I want to do something.
Yeah, xadis boobu li mu wax mooy jamono bi yonent bi génnee àdduna, Ci moment dëj bi, moment funérailles yi, ci la bëy bi ñëw lekk aaya bi. Mooy ne kon ba bi yonent bi di génn àdduna, ba bi yonent bi di génn àdduna, aaya boobu mu ngi resté valable. Léegi ndax Yàlla dafa am beneen yonent bu muy yónni ginnaaw yonent bi, waaw wala déet? Ak ci diine ji, ndax dafa am kenn koo xamante ne am na lu ñu tuddee salaaxiya, maanaam am na autorité ak légitimité pour daganal wala mu araamal wala mu révoquer aaya alxuraan ku dul yonent bi, ci ku dul Yàlla ci làmmiñu yonent bi, waaw wala déet? La réponse mooy déedéet, amul. Donc bu fekkee ne Yàlla bàyyi na aaya bi ba bi yonent bi di génn àdduna, di noyyi nooyam bu mujj, aaya bi mu ngi valide. Kon bëy bi su ñëwee lekk ko tamit du tee loolu dafa war a des nekk aaya alxuraan, dafa war a des nekk aaya alxuraan. Waruñu woon na ñëw ne ñu aaya bi dañ koo révoqué, jugee na fi, amatul.
Loolu de leen ñu wax.
Donc problème yu mel ni am na ci xadis yu baree bari yoo xamante ne tey ji dina yóbbee wenn Cheikh Ahmed boo xamante ne xëy na xam-xamam xóotul torop ci xadis, mu ne dafay weddi xadis yépp. Loolu tamit c'est un problème. En tout cas, lii déterminé yan aaya la ñu révoqué, bu dee révocation am na, loolu tamit beneen masala la, xëy na duñ ci ñëw tey. Bu dee li ñuy wax nasax am na, mais bu dee liy déterminé lan la Yàlla di nasax ak kan moo koy nasax, jour bi yonent bi nooyee nooyee.
Sakho mu ngi ci ron, mu ngay ree, mu ne xanaa kon aaya bi kenn mokkalu ko woon.
Mais ñoom ñoo ñu wax aaya bi. Aaya bi wax nañ ñu ko déjà, nee nañ ñu aaya bi mooy nàmpal góor 10 yoon pour mu xaram la, maanaam ashru radaatin maalumatin yu xarim na. Kon kay aaya bi xam nañ ko, kon nañ ko dugal ci Cheikh Ahmed booy imprimer ci alxuraan, dugal ci aaya boobu. Come on, il faut être sérieux quand même.
Dëgg la.
Arabie Saoudite bu ñuy imprimer ci alxuraan, dañ cee war a dugal aaya boobu parce que xam nañ ko, mu ngi ci texte bi. Mais du loolu kese. Xam nga affaire aaya yeeg lii manqué na, lii manqué na, bëy bi tooñ nañu, mais dafa am ñeneen ñu ñu tooñ. Sunnit yi, école ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne ñun ci lañ bokk, dañuy tooñ yeneen jullit ñi, di leen tuumaal naan dañoo wax ne alxuraan dafa manqué, wala di tuumaal yenn jullit ñi naan dañoo weddi xadis, kon weddi nañ benn pàcc ci diine ji. Mais boo delloo ci Saxiixul Buxaari ak ci yeneen téere, da ngay gis ñuy wax ne alxuraan lu toll ni saar lëmb réer na ci.
Ah.
Ay saar bu toll ni suratu Tawba bu am 129 verset. Xadisu Abu Musa al Ashari boobu wax ne am na benn saar boo xamante ne mu ngi toll ni suratu Tawba, fàtteloo nañ ma ko, dara desut ci li ma mokkal lu dul luy wax ne law kaana libni aadama waadiyaani min maalin labtaxaa waadiyan saalisan wala yamla'u jawfa ibni aadama illa turab. Nee na saar bi comme suratu Tawba la toll. Suratu Tawba 129 verset la. Ana saar bi fu mu dugg?
Te li nga wax ne du sa waxu bopp, hadis la.
Tàppe ko, li ma wax moo tax ma wax texte bi ci arab. Tàppe ko, law kaana libni aadama waadiyaani, tàppe ko léegi nga gis ko.
Ahmed Khalifa Niass noonu na Buhari xamul dara, Sénégal di bugg a rey seen bopp.
Waaw, man du ma wax loolu, mais bon.
Te xam nga Buhari du arab, tubaab la, waa Russie la.
Ouzbékistan.
Waa Ouzbékistan, ci biir Russie.
Mais bon.
Dafa mel ni affaire yi la nëmoon mu ngi waaj a leer léegi de. Mag ñi xaw nañ ñoo roy ak Muslim ak Buhari.
Cheikh Ahmed, xam nga nooy def? Boo bëggee dañuy jàpp beneen bis ñu waxtaanee xadis uniquement ak xam-xamu xadis. Sénégal dafa, anyway, bëri na ay borom xam-xam, mais du dëkk xam-xam en fait. Xam nga lu tax? Boo fi waxee xam-xam ñu créer la problème, mais am na ay borom xam-xam.
Non, duñ la créer problème de. Bu fekkee Medina Baye nga ko waxee te doo doomi Baye ak sëti Baye, da ngay am problème. Su dee Touba nga ko waxee, doo sëti Sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, da ngay am problème. Bu dee Tiwaawoon, boo doonul sëti Maodo am problème. Mais pas ku wax am problème de, duy demee noonu de. Mais sant yu mag yi coloniser diine ci Sénégal, boo ci bokkul moom noppil. Même boo xamee dëgg te dëgg gi nit ñi gëmuñ ko, bu ko wax. Nii la mbir mi di demee. Musoo gis ñu jéem a attaqué sëñ Modou Kara Mbacké te lu ko neex lay wax. Musoo gis ñu jéem a attaqué Cheikh Béthio ci fecc gëm indi ci yooni murit, te fecc na ba génn àdduna, soxna Ayda di génn di fecc, te ñoom ñu ngi bañal soxna Ayda ne mooy xalifa, te ñu nangu woon ne Serigne Saliou mu ne mooy Cheikh Béthio. Te Serigne Saliou nga xam ko ci mën alquran, mën sunna, fegu ak moytoog ragal Yàlla. Cheikh Béthio nga xam ko ci mbaa Yàlla gi mu nekke, nga nangu ne Cheikh Béthio mooy Serigne Saliou, bañ ne soxna Ayda mooy Serigne Béthio, naa fekk la rek. Tëgg ak fecc bàyyi musu koo def, faydu saani am te kenn ñemewut a taxaw Ne Faydu Saani dafa xaram, danga naan man feccu ma wala ma bàyyi. Ñiy masla ñu ne ay jullit leen, Baay Faal yi taxaw ne duñu jullit, duñu or, te kenn ñemewut leen a joxoñ ne du ngeen jullit. Ku ko def yow doo fanaan Sénégal. Ñu dëkkee noonu, ñu ne yonantu jeex na, Seydina Limaamu Laay ne wal yonantu la, moom moo nekk benn. Kenn munta wax ne Seydina Limaamu du yonantu, den ciy noppi. Ba pare ñu ne benn communauté leen, demeewul noonu de, Sénégal doxewul noonu de. Mais yow mii tey amoo droit wax dëgg, parce que Baye Niass du sa maam, du sa pap. Waaye la ngay wax la nga la preuve, yow li nga waxoon.
Dañ ci yokk ne amoo milliard. Soo amee milliard tamit, lu la neex da ngay wax.
Soo amee?
Soo amee xaalis, soo nekkee milliardaire, lu la neex da ngay wax, day jàll.
Waa Sénégal moom ñaar rekk la: nekkal ci gouvernement bi, amal milliard, bokkal ci kër sëriñ si. Waaye ñett yurut lii, boo nekkee Sénégal noppee la war ak toppi, parce que réewum xéeféer la, réewum dictateur la. Lii moom mooy dëgg. Mais xam-xam yi nga am nii nii nii, yow la preuve da ngaa wax ñu indi yomal xiyam sa kaw. Cheikh Ibrahima xalifa bi mooy maamam, Cheikh Mahi Cissé baayam, ñu tàcc ko na ko yaa am xam-xam, doomi ñey bu ko jàngal rëy, ñaanal ko gudd fan. Aw ma benn problème contre moom, nit ku baax la, mbokk mu baax la, na ko Yàlla guddal fanam. Mais lam wax nga wax yow, ñu indi yomal xiyam ci yow, moom ñu tàcc ko. Xam nga lu tax? Du xam-xam bi de. Cheikh Mahi Cissé baayam, Mahi Niass xalifaay maamam, c'est tout. Continuer lañ doon wax. Man moom léegi lu ma neex laay wax, fii laa toog, maa ngi sama jàmm. Yéen toog leen foofu rek te bul te xoolal, mënuñoo alak kenn nag. Ay pël lañ yaakaar rek ak dugg ci àll bi. Mais bu fekkee ku wax lu leen neexut ñu alak ko, kon seen noon yi des fa, te ñoom ñooy jox dépasse seeni noon, di dundal seen noon ci seen biir kër yi. Continuer sonn ci diine Sénégal.
Bon, lan laa doon waxati sax ci wàllu xadis yi nga xamante ne dafay wax yenn aaya alxuraan yoo xamante ne dañ naan nangam moo ko lekk wala dafa réer wala nangam.
Ay bëy.
Ma ne du wutoon xadisu rajmu boobu kese. Bëri na ay xadis yoo xamante ne ci siyaaq boobu la, ci contexte boobu la nekk, te wax nañ ne dafa réer, kenn gisu ko, parce que xam nañ ne suñu waxee ne lii alxuraan la, il fallait nit ñi danañ leen laaj fan ngeen ko jëlee, anamu ci texte alxuraan bi. Donc la seule chose bu ñu mën a wax mooy non, dañ koo nasax. Léegi naka lañ ko nasaxee? Ndax yonentu bi moo ko wax? Ana xadis bi? Ñu ne non, bëy bi moo ko lekk. Mais bu dee bëy bi moo ko lekk jamono bi yonentu bi di génn àdduna, kon xadis bi mu ngi valable, kon dafa war a continuer di valable. Nu ngeen def ba xam ne dañ koo nasax? Ndax dafa am ku ko yonentu woo déey ko ne ko aaya bi nasax nañ ko, existé tu? Non, amul. Bëy bi moo ko lekk, kon bëy bi Yàllaa ko yónni. Donc finalement liñ ci mën a tirer comme conclusion mooy bul critiquer ci kenn ku ñëw ne ab yonentu Yàlla la, parce que bëy sax mën naa nekk yonentu Yàlla. Kon maanaam tey jii Cheikh Ahmed am na wax yu bu ko Yàlla wax ko weddi, parce que bëy sax nekk na Yàlla yónni mu ñëw nas benn aaya. Bon, je caricature, mais ñi comprendre, ñi xam danañ comprendre.
Maanaam bu fekkoon ne waxi Yàlla la, Yàlla war koo sàmm, bàyyi bëy lekk ko, ça veut dire que Yàlla bëggatul mu existe. Bëy bi yonentu Yàlla la, ndax Yàlla ko yónni mu lekk aaya ba génnee ko ci.
Bon, léegi boo nangoo loolu, yow boo nangoo ne bëy mën naa nekk yonentu Yàlla bu Yàlla yónni pour mu ñëw lekk aaya alxuraan, kon bul weddi Cheikh Ahmed bi ñëw ne la moom yonentu Yàlla la, Yàllaa ko wax. Pourquoi ne pas être cohérent avec ta logique? Il faut être cohérent quand même. Boo ko nangulee bëy bi rek, nangul ko Cheikh Ahmed.
Yow de xam naa ne bés ni ki tey nante bi yow la ñu topp ma, parce que man nangu na.
Donc wérul en fait, wérul. Maanaam lapidation ci religion juif la jógee, ñu dugal ko ci l'islam, amul benn cosaan ci l'islam.
Léegi yow foog ma lay dagg, parce que su ma la bàyyee nii nga war a demee nii. Benn question mën nga ñu ci lecture te dafay yàgg, te ñun nante yi dañu dawal temps. Dafa am benn mbir moo xam ne den ko wax ci yonantu. Xaaral ma jël ko exemple ci suma baay, nit ñi déggee ci yonantu. Man Alaaji Malick Cissé moo ma jur. Suñ ma waxoon ne dafa takk xale bu am 6 ans, tëdd ak moom ba muy am 9 ans, kon suma baay pédophile la, ndax num mën a tiimee xale di ko tëddee, c'est pas normal ci suma baay.
Léegi nag suma baay bi nga xam ne dafa manqué, du yonantu, du Yàlla, nit kes la, nit normal. Ñu mën a wax loolu ci moom, ma xam ne kon man baayu pédophile laa am. Nan leen koy waxee ci sangam Cheikh Omar Touré, ma war koo nangu? Cheikh Omar Touré jaam la ci baay, ñu war ko wax ci baay, ma mën koo nangu. Baay ndaw la ci Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane ndaw la ci yonantu bi, yonantu bi mooy sangi mbooleem lu Yàlla bind. Ñu war koo wax ci moom, ma nangu ko, te suñ ko waxee suma baay ma bañ ko. Génneel turi yonantu bi, ndax man fii ma nekk ci kóolute, benn Sénégalais loo xam ñi moom maa laal fii ma ne xalaatoo ko, munuñ ci man dara. Seen éene rek la ñu mën, te Yàlla du sàmba pate bajaanam kenn. Imaginel tey nga xooloon benn sëriñ ne dafa takkoon xale bu am 6 ans, tëddee ko bi muy am 9 ans. Xalaatal loolu rek. Ñu ngi respecté seen sëriñ yi, waxuñ ko, waaye dañ koy askanale yonantu ak Sayyidatuna Aïcha. Musuma koo gëm, nanguwuma ko, parce que yonantu bi sang la ci wax, sang la ci jëf, te Yàllaa ko def sang, bind ko ba tànnal ko ay waajur, jox ko diine ji gën, alquran ji gën, meloo ko melokaan wi gën a mat. Loolu ñu dugal foofu ne dafa takk Aïcha bi muy am 6 at, tëddee moom ba muy am 9 ans, nga xam ne duma ko askanale yonantu ngir xorma ak kersa, waaye suma baay bi ma jur laa koy askanale. Léegi lan nga may tontu ci loolu? Da nga koy dëggal yow wala da nga koy weddi? Soo ko dëggalee, indil ma preuve. Boo ko weddee, indil ma luy dëggal loolu, ma daane foofu. Ndax tey man de jullit la, duma wax yonantu dara, sallallahu alayhi wa sallam, waaye su ma génnee ci biti, nekk France wala Amérique wala toog ci télé bi, ñu bindal ma ne sa yonantu pédophile la, da daan tëddee xale, lu may wax? Damay jooy mbaa ma rey suma bopp. Te ñun ñi nga xam ne su ko keneen waxee mu méttuñu, si suñ téere xaddis leen bind loolu, mag ñi di ko jàng, ñu koy siire ci gàmm, di ko waxtaane, nit ñi noppi. Lan nga may tontu ci loolu ci xam-xam bu leer boo xam ne daf koy régler pour tous?
Je veux dire, dugal nga ma ci benn dilemme boo xamante ne ni ça sera un peu compliqué but I will try, I will try. Comme médecin nga, yaa ngi ci, soo gisee ma xaw a am kii rek, branché nga jël température. En fait, dafa am benn anecdote bu ma lay jox tuuti balaa ñuy continuer ci li ñu jot a jàng ci.
Yow dafa mel ni sax da nga choqué ci question bi.
Waaw, sincèrement damay xool naka laay njaree li ma bëgg a wax ba nga xamante ne dina yomb a dégg te du dépassé.
Jël ko ci suma bàyyi, jël ko ci suma bàyyi, ñu bàyyi noonu.
Non, pas loolu sax, mais li ma bëgg a argumenter, naka laa koy génnee ba sama làmmiñ du rëcc. Dama bëgg a téye sama linzaamu làmmiñ bi en fait, moo tax. Mais I will fix it, incha Allah, j'y arriverai. Alors, dañoo jàng ñun ci téere taarix yi, ñu ne Sayyidatuna Fatima, doomu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, moo magoon Sayyidatuna Aïcha. Jàppal li ma la wax nii bu baax, moo ko magoon. Bi ñu ñëwee Médine, maanaam ginnaaw bi yonent bi ñëwee Médina Munawwar, Seydina Babacar ñëw ñaan si Sayyidatuna Fatima, yonent bi ne ko xale la. Mu ñëw ne ko may ko Seydina Omar, mu ne ko xale la, ndigalu Yàlla laay xaar ci moom. Léegi une première question avant ñuy dem: su dee yonent bi bañ na maye doomam boo xamante ne moo mag Faatu wala moo mag Ayda wala Xadi sous prétexte que xale la, lu tax moom yonent bi muy dem di takk Ayda wala Xadi mi nga xamante ne rakki doomam jooju la moom? Maanaam digle lu mu deful.
Kooku du yonantu sallallahu alayhi wa sallam.
Alxuraan dafay wax ne atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, ndax da ngeen di digal nit ñi lu baax di fàtte seen bopp. Kuy digle sangu dafay fekk nga set ba pare. Su dee bañ naa maye doomam parce que xale la te doomam moo mag diw sàngam, lu tax moom mu dem di takk diw sàngam, moom nga xamante ne nii rek doomam la? Baal ma ma wax la benn affaire, Cheikh Ahmed. Am na yoo xamante ne su amoon ci histoire ba léegi, commencé gu ma tontu nag, damay waaj a commencé. Am na yoo xamante ne su amoon ci histoire, waxuma la jullit ñi gëm yonentu bi kese, Waaye naafeq yeeg yéeféer yeeg li ñuy tuddee Rome antique, maanaam xam nga l'empire romain bi nekkoon Byzance, amoon nañu démembrement bu nekkoon côté Dimashq ak Arménie. Konoon ñëpp danañ ko nettali. Su amoon ni ñu nettalee guerre yonent bi ak ay conquêtam, konoon lépp noonu lañ koy nettalee ne mu ngi ni takk na xale bu ndaw. Amul benn yéeféer ci yéeféeru Màkka yi bu mës a yéej yonent bi ne takk na xale bu ndaw. Amul kenn ci naafeq yi nekkoon Medina ak li ñuy bëri yépp bu mës a wax ne lu tax muy takk xale bu ndaw. Bon, xëy na benn oustaz Ahmed Cissé dina ñëw ne la non, parce que lu tax loolu weddi wuñ ko mooy jamono jooju loolu du woon problème, c'était benn affaire boo xamante ne bu banal la woon, ñëpp a ko daan def. D'accord, mais est-ce que xam nga Cheikh Ahmed, nga jox la indice bi tamit, nga tàppee laaj oustaz Google wala nga laaj Maulana Chat GPT. Est-ce que xam nga ne amul kenn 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 ku mës a wax ne yonent bi takk na Sayyidatuna Aïcha bi muy am 6 ans, ku dul Sayyidatuna Aïcha moom kenn ci moom rek la ñuy jëlee wax ci? Xaw ma daa comprendre li ma bëgg a wax.
Li ngay wax dafa leer nañ, jaru sa répété. Maanaam saa yoo noppee rek xam nañ li nga wax. Ndax leer gi ak maanaam xam-xam bee leer, explication bi yow mi koy wax nga teey ba pare. Sonn naa de Cheikh Baye, ñaari jéegi Amérique ñu ne naa leen may. Ah, nit ñaa ngi lay ñaan de, xale yu jigéen yi. Xaaral ma tontu. Ma ne kii xam-xam moo ko ñor ak Yàlla. Su fekkee da nga ko bëgg, bàyyil ba live bi jeex, man ma wax ak moom. Su bëggee ma jox la numéro. Dañoo sonn ci may ma sëriñ bi, may ma sëriñ bi. Ma laajale profil question pro espace am na foofu pour suma xale yi, espace pour soxna.
Man célibataire la.
Ah, allahu akbar, yal na Yàlla fay la. Leer na nañ, leer na nañ. Continuer ci laajte bi, ci question bi.
Su doon tey jii dañoo ñëw 100 ans après, ñu ne am na benn waay bu mës a nekk Sénégal, jógee fa dem Amérique, bu tudd Cheikh Ahmed Cissé, da daan jaay ànd la buri. Ñu dem xool mboolem registre histoire yi, ñu gis ne foo xool chaîne de transmission bi ci Cheikh Ahmed Cissé kese lay dellu, mu ne moom mooy jaay ànd la buri. Amul benn témoin oculaire bu ko mës a nettali. Ndax loolu dina make sense? Tey ji yaakaar naa lu mu gàtt gàtt dina am 100 nit ñu xam ne Cheikh Ahmed Cissé dafay jaay benn affaire bu tudd ànd la buri. D'accord? Donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def lu mel noonu, lu mu gàtt gàtt di nga am 100 nit ñu ko nettali. Mais l'ironie de l'histoire, ci kenn nit nga koy déggee, mooy ki ñu askan jëf ci, muy Sayyidatuna Aïcha. Maintenant jëlal sa téléphone nga calculer ma. Sayyidatuna Aïcha dafa am benn sëram bu tuddoon Asmaa bintu Abi Bakrin. Asmaa bintu Abi Bakar moom moo magee woon Sayyidatuna Aïcha 10 at, 10 ans, 10 years. Dañu wax ci téere taarix yi ak téere siira yi que jour bi ñuy céetale Sayyidatuna Aïcha, moom Sayyidatuna Asmaa mu ngi amoon 27 at. Te Ahmed, naka ngay magee nit 10 at, yow nga am 27 bis buñ koy céetale, moom muy am 9 at, 9 ans?
Te yow gars yi si seen biir seen wax ngay dugg fen loo leen ngir yëkkati yonent bi ak weddi tuuma.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ñun yonent rek lañu am.
Billaay yaay Rodri 2024 bi, yow yaay Rodri.
Moo ñu gënal suñu ndey ak suñu baay.
Dégg ñi di tudd ay kii, ma ne ma wax leen yéen ñi fi tudd Alpha Ba, kooku ñemewut a jàkkaarloog man. Dañ koo invité, mu ne man dama am xam-xam, saay-saay dama mën a weddi, te su ma weddee munu cee teg dara. Kon kooku am xam-xam. Docteur Khadim Bousso am na ku jaar ci moom, invité ko, mu ne ko saay-saay bu am xam-xam la, dalay weddi ci mbooloo mi te dalay rusloo. Ñoom ñemewu ñëw jàkkaarloog man. Lu tax nag ñoo ko xam, te saa yu ñu paree ubbil na leen suma bunt. Rodri, continuer, baal ma Cheikh Baye. Xam nga nag Rodri mooy ballon d'or bi ren. Daf mel ni ñi fi ñëwagum fii ci live bi, yaag Cheikh Mbacke Sakho moom mooy Vinicius, yaay Rodri, yaa ko mujj jël. Waxal.
Donc Naka ngay magee nit ki 10 ans, jour ceetam nga am 27 ans, moom jour ceet bi muy am 9 ans?
foo jaar yoon la.
It doesn't make sense.
27 ma génnee ci 10, loolu 17 ans la.
17 ans moo ci dox. Alors lii benn la. Ñaareel bi mooy, maanaam ginnaaw boo boolentee ñu ne la kenn nit kese moo ko wax, et puis sœuram bi mu ngi nii moo ko magee 10 ans, te âge bi la amoon jour bi kii di am. Soxlawul ngay am doctorat ci mathématique pour xam kii ñaata at la amoon.
Léegi boo jëlee le fait que Sayyidatuna Aïcha, arab yi dafa am lu ñu daan waxee, mooy tey jii su ma ñëwee ne la Imaam Hassan Cissé mu ngi génn àdduna l'an 8, maanaam li ma ci jublu mooy l'an 8 après l'an 2000, mooy 2008, parce que ci siècle bi ma nekk wala décennie bi ma nekk moom laay compter. Par exemple, su ma ne la à l'an 24 Rodri moo jël ballon d'or wala Trump moo gagné élection américaine à l'an 24, mooy l'an 2024, parce que ci l'an 2000 laay wax. Donc moom su ne bu fekkee wax na lii, iftiraat laay def, su ne mu ngi ko takk bi muy am 6, mooy bi mu amee 6 après 10, mooy 16 ans. Su la ne mi ngi ko jël bi muy am 9, mooy 9 après 10, mooy 19 ans. Parce que tey jii yow Cheikh Ahmed, doo ñëw ma ne la
Cheikh Oustaz Rodri.
Doo ñëw ma ne la Trump moo gagné élection yi à l'an 24, nga naan ma l'an 24 bi yonentu Yàlla Isa juddoo. Non, l'an 24 après 2000 la, parce que ci siècle bi ñuy wax la.
Boroom xel yi.
Alxuraan boroom xel yi lay wax, by the way.
Wala taxiluuna.
Te xaaral ma wax la benn affaire. Gis nga aaya yi wax naan jëfandikoo leen seen xel, afalaa taaqiluuna, afalaa tafakkaruun.
Nga Setal yéen, maanaam amati nga ndam ci l'islam. Maanaam tuuma bi den ko yàgg teg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun soppe mi, maanaam ñun ñu nekk Europe, Amérique, dañuy rus suñu tubaab ne your prophet is a pedophile, he married a 9-year old child and then have intercourse with him at age 9. Da nga naan nemm. Mais tey da nga setal l'islam, setal yonent bi, wan ñu ne musta def lu uteeg boromam. Yàlla na la Yàlla fay. Très clair.
Amiin yaa rabbi.
Très très clair.
Alors donc
Waaye suma xol sedd na.
Loolu su ko gaa yi bàyyi woon xel, konoon dinañu muccal yonent bi ci wax ko ak askan ko yenn wax yu ñaaw yi ak yenn yoo xamante ne ni mbañeguus daf koy dàq, diine daf koy dàq, xel daf koy dàq, communauté bu ñu nekk daf koy dàq. Te by the way, ñun dañu gëm xadis. Yonent bi daf ñu wax ci benn xadis mu ne: iza sami'tum alxadisa anni taarifuhu qulubukum.
Ana Sarr Angleterre nee na ku mel ni yow laa war di invité. Kontaan na bay jooy ngir tuuma bi nga tegg ci kaw yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mooy borom lex yu rëy yi dëkk kër Malick Sarr. Mu nga Angleterre, nee na xolam bi sedd na ba mu ngi jooy. Cheikh Baye, lii du lu ndaw, lii histoire dina ko bind. Islam dafa amati ndam ndax lii ñun ñu gëm yëpp dañ ko dañu noppi rek.
Jàppal
Munuñ xam nga ñun duñ contre yonantu, mais munuñ koo lay. Léegi yow da ñu jàngal ne yonantu daf ko takk at age 16 ba muy am 16 ans, mais mu ngi ko jël bi mu amee 19 ans.
Minimum.
Mais lii mag ñi dañ ko daan def, dañuy takk bàyyi ci kër ba mu mag ñun ñu jël.
Minimum. Te yaakaaruma ne xale bu am
Yal na la Yàlla fay. Waa léegi yéen mu ne leen tapata live mu am 1 million j'aime pour Cheikh Baye, xam-xam yi mu fi wàcce.
Yaakaaruma ne jigéen di nga ko takk bi muy am 19 ans ñu lay tuumaal pédophilie ci benn civilisation ci àdduna bi.
Munta nekk.
Voilà. Léegi ñun jullit ñi nañu xool Cheikh Ahmed. Cheikh Ahmed, ñaari façon tontu laa la jox ci masala bi, te wallahi alazim mënoon naa la wax téyel sa kurus, ma jox la ci 68 tontu ak 8, maanaam 60
Du ma ko fi xaar. Ma ne suñ xol dafa sedd ñun jullit ñi. Xam nga live bi ñeenti nit a fi nekk. Ki ñëw pour xaal sa njuumte mu dagg ko, saaga la, xas la, kooku mënoo ci moom dara, taloo ko. Yàlla teral na la ci kanamam ba moo la xam balay seetaan di wax ci yow, mais yow xamoo ko. Keneen ki nga xam ne moom dafa ñëw rek taseeg live bi, dégg lu dal xelam, mu toog mën a tuta dem di seetaan, kooku Yàlla rek a ko ñor. Ak koo xam ne boroom xam-xam la, dafay seetaan ngir yokk, kooku Yàlla ko fi indi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga keneen ki kan la? Mooy ki ñëw rek pour déstabiliser la, moom dalaa bañ, même boo doon wax laa ilaha illallah mu ne du dëgg. Kooku naa ah naa waaw moo xam continuer.
Yékini mbër dafa am benn face to face bu mu doon def ak benn mbër, yaakaar naa Balla Gaye la xaw ma. Waa ji naan ko kii dafa Bécaye Mbaye ne ko kii daf lay bëgg a déstabiliser psychologiquement. Yékini ne ko man maay psychologie.
Eh waay Samba.
Bécaye daf ko ne bataille psychologie la la waa ji def, mu ne ko man maay psychologie.
C'est que sa xam-xam dafa ànd ak tuuti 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 réew ak pànk gu mat. Léegi affaire yi Seydina Aïcha bi ak yonantu, maa la ko ñaan, dama koy dagg fii parce que suñ xol dafa seet, bul développé. Man laaj la wàllu ijaab.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Li ma bëggoon na wax mooy maanaam kuy ñëw pour ne dafay déstabiliser na noppal boppam.
Man xam naa, balaa may commencé wax, xam naa ne saa yi bu may wax au at least ñetti xeetu nit ñoo may déglu.
Mooy kan ak kan? Benn bi kan la?
Koo xamante ne moo ma raw, lu ma bëgg a wax xam na ko, lu ma wax xam na ko, te moo ma ko gën a xam. Kooku daf lay déglu pour corriger la soo juumee.
Ñaareel bi?
Koo xamante ne yow ak moom yéen a tolloo, lu loo wax xam na ko comme ni nga ko xamee, téere boo tudd xam na ko comme ni nga ko xamee.
Ñetteel bi?
Kooku daf lay déglu pour natt sa xam-xam ak bosam, tollalee seen bos. Ñetteel bi mooy koo xamante ne yow yaa ko raw, dafay ñëw pour jàngee ci yow. Man bi may xam naa loolu, moo tax saa yi bu ma dama naan xam naa ñi may déglu ak ñi ma nar a déglu ci.
Ñu ngi ni ñun nante yi yaa ñu raw te ñu ngi lay déglu et ñun kontaan neen. Ballon d'or bi jox neen la ko. Dimbale ma, bul développé te foofu, ñëwal ma ci wàllu ijaab, parce que man dama am problème, oustaz. Dafa dema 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 dem ba suma rakk bu ma bokkal ndey ak baayam. Li ma lay wax ni maa ngi koy seedaloo Yàlla, Moussa Cissé la tudd. Ba bokk ndey ak baay. Moom mu ngi fii Amérique. Jabaram mu nga Sweden. Ma bëgg ñu dëkk. Ndax famille dañu war a dëkk ak tam mu yomb ci ñun. Mu ne du ñu mën a dëkk. Li tax mënuñoo dëkk mooy jabaram, man warumaa gis kawaram, te su nekkee ci kër gi, man maa ngi ci kër gi, toujours muy muuru da koy déranger. Donc moom bu ñu doon dëkk yi dafa bëgg espace boo xam ne jabaram balaa ma ko gis rek day muuru. Maanaam muuraay bi tax na suma rakk bu ma bokkal ndey ak baay mu ngi fii di fay bills, man maa ngi fii di fay bill, ku nekk nga fay. Te suñ dëkkoon du fay dara sax suma kër, comme ni mu dëkkee woon suma kër Dakar. Suma rakk la, maay papa, maay yaayam. Mais bu ñëwoon di fay dina wàññeeku. Buñ dëkkoon dinaa am rakk, dinaa am mag, su may dem bàyyi kenn suma kër. Mais mbirum muuraay bi ci boppam tax na bëggul ñu dëkk, ndax moom ci ibaadu yi la bokk, dégg-dégg boobu la am. Léegi muuraay dem na ba nga xam ne jigéen ñiy muuru sax dañuy xas ñi dul muuru, mel ni ñoo leen gën. Ñi nga xam ne dañuy takk, bu ñu ñëwee dañuy yëkkati seen jabar yi ba nga foog ne ku dul muuru ñoo la gën. Muuraay islam gu wér sëkk la. Ñàkk a muuru dafay tax nga bon wala lan la? Mbiru muuraay, loo ma ciy wax?
Xam nga fan la ñu amee problème, man ak yow ak ustaas yi jàngale ak ñiy déglu ak jullit ñi de façon générale? Mooy ñu bari dañu jàpp ne l'islam maanaam bi tableau bu binaire la, mooy soit c'est dafa ñuul wala dafa weex, amul yeneen couleur. Donc soit c'est xalaal, soit c'est xaraam. Maanaam tey ji bu nit ki ñëwee jënd benn àndalaburi bu Cheikh Ahmed, demee njëkk a xool mooy ndax c'est xalaal. Donc amuñu nuance ak recul intellectuel pour mën a xam ndax diggante xalaal ak xaram am na yeneen station yu fa nekk. Dinaa la wax benn wax joo xamante ne ci benn téere bu gën a jege ci téere yi ñuy jàng la bokk, muy Ibnu Ashir. Xam nga ko, ci biir Ibnu Ashir, ci premier wala deuxième page bi, daf ciy wax ne: aqsaamu xukmi sharci xamsatun turaamu fardun wa nadbun wa karahatin haraamu fa ma'murun juzim fardun wa duna jazmin mandubun wusim zu nahyin makruhun wa maa xatmin xaraamu maa zul wajhayni mubaaxun za tamam. Mu ne atte yi am ci sharia juróom la, duut rek ñaar mooy xalaal ak xaraam, juróom la. Dafa am lu ñuy tuddee farata, am lu ñuy tuddee makruh, am lu ñuy tuddee mandub, am lu ñuy tuddee mustahab mooy mu baax, am lu ñuy tuddee xaram. Donc Cheikh Ahmed, atte mën na ñëw ci diine, du nekk xaram, mais du tee mu nekk obligation. Ci diggante bi lay nekk. C'est-à-dire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama am ñu may gis ñuy signaler son bi dafa baaxul, wala yéen a ngi may dégg bu baax?
Non, ñu ngi lay dégg. Moom la son am problème.
Na defar.
Son baax na.
Alors léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am ñoo xamante ne ba léegi ñooñu may wax ne dañoo jàppee affaire yi binaire, mooy dañu gis ni dañu jàpp ne fu Yàlla waxee defal rek, defal boobu dafa war a nekk obligation. Fu yonentu waxee defal rek, defal boobu dafa war a nekk obligation. Fu Yàlla waxee bul def rek, dafa war a nekk xaram, mooy prohibition. Fu yonentu waxee bul def rek, mooy dafa war a nekk xaram. Mbir mi du loolu. Dinaa la wax ay mbir quelque yoo xamante ne Yàlla wala yonentam tere nañu ko te terewul kenn wax ne xaram la. Exemple, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam tere na bu nit ki tukkee guddi ñëw këram xaaja guddi, na fanaan fenn bu bër set. Yonentu bi fa tere na nit fanaan ci kër moom kenn. Yonentu bi tere na nit di lekkee ndawal Ak beneen kii bu dul loxo ak yeneen ak mbir yoo xamante ne ni amul kenn ku wax ne loolu dafa xaram. Maanaam tey jii su la neexee nga fanaan ci kër yow kenn, kenn waxu ne dafa xaram. Su la neexee nga jugee tukki 4 heures du matin ñëw sa kër, du tax nga def lu xaram. Yonent bi santaane na sol lu weex bi si àjjuma, amul taxul kenn wax ne loolu farata la, soo ko deful da ngay am bàkkaar. Su la neexee nga sol sa Getzner bu bleu wala bu rouge wala whatever. Alors léegi bu fekkee ne Yàlla wala yonentam digle nañu muuraay, da ngay xool muuraay boobu ci ban ci juróomi contexte yi nga koy dugal: ndax ci xalaal lay dugg, ndax ci xaram lay dugg, ndax ci mustahab lay dugg, ndax ci mandub lay dugg, wala ci ban lay ci dugg ci yooyu. Boo xoolee aaya bi ci Alxuraan, xoolal Suuratul Ahzab ci verset 59, da nga gis Yàlla di wax ne: yaa ayyuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminina yudniina alayhinna min jalaabibihinna zalika adna an yurafna fala yuzayna wa kaana Allahu gafuran rahima. Maanaam yow yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal sa jigéen ñi, sa doomu jigéen ñi ak say soxna yi ak jigéeni jullit ñi, nañu muur seen bopp, maanaam nañu def muuraay. Loolu mooy gën a propice pour ñu ràññee leen, pour bañ leen a lor.
Kon muuraay alquran la.
Oui, mais maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Toppal sama raisonnement. Dafa am ñaari mbir yu ñuy tàqatle fii. Am na muuraay boo xamante ne moom ce n'est pas islamique du tout, du tout, du tout.
Mooy ban?
Mooy li ñuy tuddee niqaab, mooy yooyu ñuy def ba bët yi kese des, mel ni chinois yi.
Ba pare solaale gaa fatt fii, sol kawaas.
Ce n'est pas islamique, loolu ay yëfi dof la.
Alhamdulillah.
Ce n'est pas islamique. Muuraay bi Alxuraan di wax mooy ñi nga xamante ne dañuy muur seen karaw yi ak li mën a feeñ ci seen dënn yi. Par exemple, ñaata ñaata photo ngay gis tey ci suñ jabaru kilifa yu mag yi fi nekkoon, soxna Baye Niass yeeg soxna Serigne Touba yeeg yaayu Serigne Diw ak diw, ndax da nga leen di gis ñuy muur comme burxa ñoom? Yaa boy
seen musóoru rek, def seen kaba daggi rek, xotti baat bi bàyyi.
Voilà. Est-ce que Serigne soosu xamuñu woon ne muuraay daf nit jigéen dafa war a sol burxa? En plus ñu choisir ci couleur bu ñuul. En plus léeg-léeg nga gis jigéen yoo xamante ne naaj bi dafay tàng bay bëgg a dee, ñu sol seen yu ñuul yooyu mel ni saako wala mel ni bâche, da nga leen di yërëm. Maanaam ñooñu bu boo moytu dañuy xam ci seen biir.
Mais loolu booy tawaaf kaaba gi sax dañ koy bañ. Maanaam Makka ci palaasu jaamukaay Yàlla, burqa yi ñuy bërëx bërëxee, booy tawaaf ci kaaba gi dañ koy bañ.
Du diine laa la wax, du diine, culture arabe la, du diine.
Ah waay, alhamdulillah.
Alors léegi lan la diine wax? Yàlla li mu digle, Yàlla li mu digle muy xijaab du obligation, recommandation la. C'est-à-dire obligation ci diine mooy loo xamante ne soo ko defee am yool, soo ko deful am bàkkaar. Comme
Obligation français la, ci wolof mooy?
Mooy lu war. Mooy wareef ci diine, mooy loo xamante ne soo ko defee am yool, soo ko deful am bàkkaar, comme julli juróom. Soo ko defee da ngay am yool, soo ko deful da ngay am bàkkaar. Mais recommandation mooy loo xamante ne ni dañ la cee xemmeem loo pour nga def ko. Par exemple naafila yi ngay def ginnaaw julli yi, amul kenn ku wax ne soo naafilawul da ngay am bàkkaar, mais sax boo ko defee di nga am yoon, mais amul kenn ku wax ne soo ko deful da ngay am bàkkaar. Donc muuraay recommandation la, mooy luñ la xemmem loola pour benn raison bu spécifique, mooy dafa am cause bu tax. Parce que jamono jooju noonu arab yi comme ay prédateurs lañu woon, ay pervers sexuels lañu woon, ngeen baal ma ci kàddu gi. Mais bépp jigéen bu ñu gis muuruwul, dañ koy attaquer, agressé ko sexuellement. Léegi nag Yàlla mu ne yonentu bi, te xoolal aaya bi mu ngi wàccee Medina, maanaam jamono Màkk yépp, jamono Màkk yépp 13 ans muuraay wàccul, aaya muuraay yi wàccul. Ci Medina lañ ñëw fekk fa yeneen communauté, Yàlla ne leen léegi waxal jigéen ñi ñu muuru pour ñu ràññee leen par rapport ak yeneen jigéen ñi, c'est-à-dire pour ñu protéger leen. Zalika adna, xoolal verset bi, zalika adna an yu'rafna fala yuzayna. Lii moo gën a propice pour ñu mën leen a ràññee, pour ñu bañ leen a lor, maanaam bañ leen a agressé sexuellement. Léegi Cheikh Ahmed, yow tey ji sa soxna wala sa xarit wala sa rakk, bu ko leeree ne mën naa bañ a muuru te kenn du ko agressé sexuellement, pourquoi muy obligé boppam loolu?
Mu ngi mel ni Europe fii, kenn ku la agressé sexuellement dootu ko defati.
Man sama jabar su bëggee, man maa koy jëndali cheveux naturel.
Kii mu ne nga topp, nga xool aaya bi ci topp. Mbàkke Sakho mu ngi la bindal loolu. Aaya bi ci topp lu mu wax?
Zalika adna an yu'rafna fala yuzayna wa kana Allahu ghafuran rahima. La in lam yantahi almunafiquna wallazina La in lam yantahi almunafiquuna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuuna fi lmadinati la nugriyannaka bihim summa laa yujaawiruunaka fiha illa qalila. Mal'unina aynama suqifu uxizu wa qutilu taqtila. Mooy benn cadre naafeq la doon wax, ñoo xamante ne dafa am yeneen jëf, mais lii beneen.
Maa ngi lay nuyu suma xarit bi. Yow foog nga ñëw fii, incha Allah, ñu waxtaan.
Beneen, comment il s'appelle, beneen xadiya la boo xamante ne.
Nga ne sa jabar su bëggoon cheveux naturel, yow nooy def?
Maa koy jëndali.
Ah, Cheikh Baye, bu ma indil trafic suma téléphone bi, gis nga. Kii mu ngi Angleterre, xaaral ma wax la, I have traffic here. Kii mu ngi Angleterre, nee na ma may ma ko. Ma ne ko déedéet, suma bopp laa la. Mu ne ma attanuma la, I cannot handle you. Kii mu ngi fii Maryland, nee na ma may ma ko. Kii mu ngi Florida, may ma ko. Kii mu ngi New York, may ma ko. Kii mu ngi Saudi Arabie, may ma ko. May ma ko yaa ngi bëri. Léegi nag boo ci boolee may leen di leen jëndal cheveux naturel, damay ragal ma mujj changer numéro. Ceddo Murid laay dénk kaabo, moom mu koy gérer. Léegi du képp ku ma ñaan Cheikh Baye, numéro Ceddo Murid laay joxe, ngeen dem wax ak moom, moom tam xaritam. Continuer.
Donc dafa am benn cas bu amoon bu waraloon aaya boobu wàcc, maanaam bu spécifique. Mais même soo génnee ci cas boobu noonu ak li naafeq yi doon wax ak yooyu, nga jël benn verset boobu noonu kese, ni nga koy mën a déggee mooy parce que léeg-léeg nga wax ñu indi la benn règle usul bu lay wax ne al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab. On le sait, mais tey jii, Cheikh Ahmed, boo nekkee ci dëkk sàngam, am na jigéen ñoo xamante ne loi protégé na leen, protection boo xamante ne waxuma la nga agressé leen wala nga dal seen kaw, mais nga ne leen sa bët bi suufa ngi ci rek, da ngay am problème. So kooku zalika adna an yu'rafna fala yuzayna boobu dàqu na ci moom, mooy kenn du ko lor, elle est sûre. Mu comme c'est comme masala bi wax naan jigéen warta tukki bu àndul ak maxramam. Mais dafa am xadiya bu taxoon, dafa am lu taxoon ñu wax loolu, parce que dafa am circonstance bu fi nekkoon. Jamono Covid bi, Sénégal tu dañ fee defoon couvre-feu, heure tel ba heure tel bu kenn génn. Mais est-ce que léegi couvre-feu boobu mu ngi valide ba léegi?
Déedéet.
Mais su la neexee yow wala man, su ma neexee ma ne à partir de 22 heures dootuma génn.
Dëgg la.
Su ma neexee dootuma génn, sama choix la. Voilà. Léegi nag loolu amoon, condition boobu amoon tax ñu instauré woon loolu, condition boobu dàqu na. Léegi jigéen ji choix wam lay def, su ko neexee mu muuru, su ko neexee mu bañ a muuru, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Ahmed, ci ñun ñu gëm xadis, dafa wax benn xadis bu am solo: inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum bal yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Maanaam Yàlla du xool seen apparence yi ak seen muuraay yi ak seen nangam yi, du xool seen alal. Yàlla li muy xool mooy seen xol ak seeni jëf. Ma nettali la benn anecdote.
Dama même balaa ngay nettali.